C'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teew fii Touba, fekk fi Alaaji Makan Mbeng, fas yéene waxtaan ak moom. Tey nag mu dal ci kër sëriñam, kër xaritam, kër wëllëreem, di wëllëre suñu papa Père Gaston, muy suñ Moussa Nawel, nga xam ne ñëw na déplacé wu fa mu dëkk ba mari si seet si ko fa, ñu defal ko ngan gu rëy, ngan goo xam ne macha Allah, réew mi yëpp kontaan nañ si. Tey nag ñu ñëw fekk la fii, war a waxtaan ak yow ci ay points yu xaw a yaatoo yaatoo yaatu. Duñ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu dugg ci liggéey bi.
Waaw, Modou Anta, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu àddina, maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan. Balaa may wax dara, dama naan sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér. 18 safar la ñu wax. Comme taalibe sëñ Saaliwu laa moom, te ñëpp xamee nañ ma ko. Donc kenn waruma fi woon a jiitu, te defe naa ni vendredi ba tey maa ngi fi. Lépp lu ñu waroon def nañ ko en tant que taalibe. Donc di ci sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp. Sëriñ si di sàkku ñaan bu baax ci ñoom, di leen ñaanal wér ñoom tamit, di leen ñaanal gudd fan, ndax màggal moom day rassembler, jàmm ju wér moo ci nekk. Waaw, dañ koy safar ba mu saf sàpp. Waaw, ku ñu xam xam ñu ci loolu, dañuy béggee ñëpp, képp kuy murit, képp kuy jullit, fête bi ñëpp a ko bokk. Donc dañuy sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Moussa Nawel, ñu koy ñaanal moom tamit, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, di sant koo xamante ni tam ku ñuy wax sëñ Fallou Ndiaye Rahma, moom tamit ku ñu jara ñaanal la, te maa ngi sàkku encore ñaan bu baax ci moom, incha Allah. Xam naa sax du yàgg naa la yónni ci moom, nga am ak moom interview, ndax borom baax a ngi noonu. Jërëjëf.
Macha Allah, mbokk yi, am na solo, mais olof yi dañ ne lu baax wone, lu bon denc. Dañuy gis ne màggalu Tuubaa bu jotee da nga ciy def lu bëree bëree bëri, mais le fait que nga toog di ko nëbb, kenn bañ ko gis, te gars yi nag réew mi fi mu toll dañ ne lu baax li faaw ñu koy fisal ngir ñi nga xamante bi ne am nañ ko mën koo def, ñu am ci yéene pour def ko.
Waaw, man dafa am ñu bindoo noonu, am ñu bindoowul noonu. Am na ñoo xamante ni xëy na bëgg na ñuy gis li ñuy def, am na ñoo xamante ni xëy na li ñuy def bëgguñu ñu koy gis. Waaye lu ñu war daal ñun xam nañ ko te ñu ngi koy def. Mais man foore wu ma côté boobu, xëy na foore naa ci ay Balla Gaye, Boy Niang, neexal bés bi wane ko. Waaye nañ xam ni que murit sadix saalixat piir di joxe adiya, di def li ma war. Waaw, li ma war la nag. Donc dama koy sant Yàlla bu baax, di gën a ñaan Yàlla nañ koy gën di mën at bu ne, saa su ne. Te sëñ Tuubaa moom képp ku ko defal doo wàññeeku de, da ngay yokk rek. Waaw, da ngay yokk rek soobe Yàlla suñu borom. Te sëñ Tuubaa ku wax ci moom rek am loo bàyyi. Donc ñëpp xam nañ ko, ba ci tubaab yi, àddina xam nañ ko. Moo ko liggéey, liggéey na ko ba liggéey ay sëtaati sëtam lii la yéeyal.
Moo tax lu ñu am nii nañ ko sante Sëñ Touba, sante ko Yàlla. Donc may sàkku ñaan encore une fois, ndax man taalibe kese la, yéenay sama sëriñ, maa ngi sàkku ci ñaan yéen bu baax a baax a baax a baax a baax. Lu ngeen ma ñaanal nag doyul, waaw.
Macha Allah, yoon bi ak wàccaay bi ak méttiwaay bi, le fait que gars yu bëri di partager ay vidéo Touba dafa bëri ndox, màggal gi tey na ni dugg na fii ba am psychologiquement ñu mu travailler ba ñëwuñu Touba ngir vidéo yooyu ñuy gis. Nan nga ko dundee, yow mi nga xam ne depuis vendredi ba tey yaa ngi fi?
Touba bëri nit gu mu bëri, xam nga Touba chaque année mu yokk nit. Du taw a koy téye, su doon taw xeer sax yi nga gis nit ñi Touba. Loolu lu leer laa la wax. Donc am na benn partie bu minime, suñu gisee benn koñ bu taa rek ci la ñuy profiter. Donc wane ci loo xamante ni lu négatif lay doon, waaye Sëñ Touba jiwu leen lool de. Donc nañu yéeneente jàmm daal, nañu yéeneente jàmm, ndax réew mi ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Donc lu rëy lu mel ni su amee, bu ñu yàq xelu nit ñi. Ay nit ñi xam nañ, ñu bëggul xam kay ñooy def lu leen neex, waaye nit ñi xam nañ fu leen Touba toll, fu leen Sëñ Touba toll, waaw.
Nan nga dundee màggalu ren gi ak màggalu daaw bi?
Mooy comme li ma wax léegi rek, chaque at ndeysaan day yokk. Màggalu daaw su ma neewoon ren dana dem ba gën a bëri nit màggalu daaw, ndax daaw li fi amoon ci nit ren ñëw yokk, te del xool màggalu déwén day repassé ren. Chaque at màggal gi day gën di yokk rek, waaye du dellu ginnaaw mukk ci àdduna. Loolu moom comme li ma la wax rek, Sëñ Touba liggéey na ko yàgg na, Yàlla jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Am na ñu naan Sëñ Touba du nit, kenn xamul lan la. Man mii de ci loolu nit ñi di wax laay wax. Sëñ man xaw ma Sëñ Touba lan la. Du ma ne nit la, du ma ne jinne la, du ma ne man xaw ma lan la daal. Xaw ma lan la, ku xam lan la nag dama ko wax.
Macha Allah, am na solo. Taalibe nan la mën a doxee ci biir kër sëriñam ban ràññee ko? Parce que tamit am na si yenn taalibe yoo xamante ni seen sëriñ ràññeewu leen, bu nuyoo duñu xam kan la. Lan la war a liggéey ba sëriñam ràññee ko bu baax a baax?
Waaw, gis nga taalibe dafa war a fonk sëriñam. Su dee da nga ne diw mooy sama sëriñ, fexeel ba sa sëriñ xam yaay kan. Mbir mi du alal kase de, yëg-yëg bi ci la. Waaw, am na ñoo xamante ni ñu am alal fësal ni ko ñoom la, ñu ngi fii ña ngay joxe, waaye am na ñoo xamante ni amuñu ko, waaye am nañ beneen façon buñ koy wanee, mooy ci yëg-yëg bi, mooy ci kóllëre gi, mooy ci am pastef, nekk taalibe. Nekk taalibe du nit day jóg rek ne taalibe diw laa rek nekk taalibe, déedéet. Taalibe daf koy jëfe. Voilà, loolu la lay sëñ bi di ràññee. Mun soo dikkee mun la diw, jaar ci sa sant nuyu la, sargal la ci say biir nit. Loolu mooy taalibe.
Macha Allah, am na solo. Fi mu ne nii nag màggal gi moom promoteur yi ñëw nañ, mbër yi ñëw na, ménager yi ñëpp a ngi ci Touba. Yéen moom xam naa yéen a fi jiitu moom.
Waaw, ñun ñoo gën a fës rek, ndax ñun ñoo gën a ëpp coow ci dëkk bi. Defe naa ne làmb moom làmb coow. Donc suñ la gisee rek moom dañ naan diw a ngi nii. Làmba mel noonu, làmbaa koy maye. Ñu ci bëri suñ leen xamee làmba tax. Donc mooy li may faral di wax rek, làmb ji nañ ko fonk, ndax moom ñun moom la ñu am, nañ ko sagoo. Ndax léeg-léeg maa ngi toog ak sëñ Moussa Nawel ndeysaan, mu ni ma sa prochaine journée kañ la ndeysaan, nga xam ne que alhamdulilah, sant Yàlla. Donc làmb daal comme ni may wax rek, nañ ko fonk, nañ bàyyi soxor, nañ bàyyi yàq, nañ bàyyi lu bëri, nañuy rafetal saa su ne. Defe naa daal moo gën su ñuy rafetal saa su ne, muy gën di rafet, làmb day jëm kanam.
Macha Allah, am na solo. Damay jël promoteur yu bëri, mais damay dégg ñu ne nañ bàyyi yàq, nañ bàyyi soxor. Lan mooy waral kàddu googu? Lan lan jànkoonteel ba tey? Jël naa benn promoteur Fuuta sax loogi léegi lii nga ma wax la ma répété.
Waaw, xam nga gars yi dañuy maslaa nii rek, dañuy maslaa nii rek. Suñ leen tàllalee micro ñu ne leen waaw lii la lii la, te fekk au fond nit ñi xam nañ. Dañuy man yàgg naa la wax moo doon te yàgg naa ko wax Lamine, yàgg naa leen ko wax yéen Babacar, yàgg naa leen wax man sama liggéey damay xool sama kanam, liggéey sama liggéey te duma gestu sama ginnaaw. Man samay journée laa xam, samay bés laa xam, jéemu ma yàqal kenn, Xalaatuma ko te duma ko mës a def. Ñëpp laa yéene lu baax. Képp ku jóg pour defar làmb, Yàlla na nga ci réussir. Waaye képp ku jóg ku yàq làmb, Yàlla na nga yàqule.
Nan la ñuy mën a def ba promoteur yi, même bu fekkee ne nekkuñu ci jàmm sax, yéenante jàmm am seen diggante ci journée yi pour mu réussite? Nan la ñuy mën a def ba loolu am?
Loolu ci xol la, ci xol la. Sa xol su rafetee, lu baax rek ngay def ak lu rafet rek ngay def. Mais su dee sa xol dafa ñuul, yaa ngi bëgg di wane lu baax te fekk au fond de ton cœur yow yaa ngi yéene nit ki lu bon, Yàllaa ngi fi, lépp lay xool te Yàlla du seetaan. Man nag ci ñooñu laa nekk, dama ne Yàlla du seetaan. Su dee dama sóobu dara di ko def, damay bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Loolu daal mooy Makan Mbengue, mooy Gaston Production. Noonu nañ ma xamee te ci noonu lay des.
Macha Allah, am na solo. Daaw dañu def gis nga def ay yenn journée yu bëree bëri, te ren ba tey déggagun Gaston Production ka ne am na date, parce que daaw organisé nga 1er janvier, génn foofu organisé 5 mars, génn foofu tamit ñëw mois de mai ci Pokola ak ki nga xam ne mooy Forza ak xale bi nga xam ne mooy Franc. Ren nag gis nañ ne gaa yaa ngi jëli ay date te déggagun Gaston Production. Am na sax ñu leen di jiiñ, ñoom Lamine ñu ngi leen di jiiñ 1er janvier.
Waaw, 1er janvier moom 1er janvier wu Gaston Production la, incha Allahu rabbi. Am nañ ñuñ ci def bu soobee Yàlla. Te li ñu defoon daaw daanaka quatre journée la woon, xaw ma cinq. Loolu la ñu nar a defaat bu soobee Yàlla suñu borom.
ren
Ñun toujours dans la discrétion. Déposé naa sama lettre yàgg na pour réserver samay date. Fii laa ko waxee. Donc di xaar juste confirmation, ñu ne ma ok, confirmé nañ la telle date, telle date, telle date, ñu commencé suñu liggéey. Mais kenn jiituwu moon CNG ci réservation date.
Ci biir lettre boobu noonu, yan date nga wax ne lii ak lii laa bëgg? Parce que 1er janvier dañ ko dégg, mais dégguñu beneen.
Waaw, am na yeneen, am na yeneen. Donc li may waajal moom, su ma ci paree rek, incha Allah naa leen woyu ñëpp, ñu ànd ci liggéey ci, ndax lu nit ñi namoon la. Te bu soobee Yàlla bëgg nañ ko delloo si. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali rek, jàppale ñu ci ñu réussir ko. Ndamu làmb la, ndamu amateur yi la, ndamu supporter yi la, ndamu mbër yi la. Yéen tamit seen ndam la, ndax luy jëmale làmb kanam la ñu nar a def. Donc ci loolu lañ nekk. Bis bu sottee rek, màggal gee taxoon mu xawoon kii tuuti, mais suñ ci jógee incha Allah dinañ ci jubluwaat, liggéey ci, def li ñuy def, nit ñi xam programme Gaston Production, incha Allahu rabbi.
Lamine, boo amee question rek mu ñëw, mais nan ngay def ba convaincre mbër yooyu ci li nga bëgg ban wuy si la ci? Parce que gis nañ ne Père Gaston bu ko bëggaa daa yomb, détails yu du bëri, yàq yu du bëri, da koy am nu mu ko bëggee.
Waaw, xam nga temps yooyu ni làmb mel tey, temps yooyu melul woon noonu. Non seulement média bi bëriwul noonu, mais mbër yi bëreewuñu woon noonu, te champion yi dañ leen doon compter. Mais ren ñaata champion moo am? Loolu mooy làmb dem na kanam. Donc Père Gaston am na ci wàll, ndax moo liggéey loolu ba tey làmb yegg si fii. Su dul woon moom, promoteur du yokk. Su dul woon moom, mbër du yokk. Su dul moom, site yi ngay gis nii, benn site ngeen daan gis ak ñaari télé. Léegi ñaata site am? Donc non seulement créé na ay emploi, ñu ko ciy sant bu baax, di ko ñaanal wér, mu jóg ci jàmm ak salaam. Daanaka jóg na sax, ndax mi ngi commencé dox soxlaam, commencé na taxawaalu bi. Donc sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Li ñu ko doon ñaanal yépp, ñaan gi nangu na. Ñuy gën di ñaan nag, waaw, Yàlla yàggal ko fi lool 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 ba mu fekkee suñuy njëriñ, fekk yéen tamit seeni njëriñ, ndax xam nañ li ngeen bëgg. Xam nañ ni dinañ dem ba incha Allah ngeen yor seen société bopp, di ko gérer seen bopp. Loolu ku nekk kuy tàllal micro bëggal na ko boppam. Donc ñun leen koy ñaanal yéen tamit, ndax ku ne xaj na ci. Ku fonk liggéeyam rek xaj na ci. Ku xam nu mu koy doxalee rek dana ko réussir bu soobee Yàlla. Du question ni sax damay bàyyi telle société parce que li ma fa am neexul wala affaire yooyu, mais nit day am ambition. Donc ku nekk dana mës a jóg Nekk dana mës a jóg bëgg am yëfu boppam. Donc ñu leen koy ñaanal ba saa su ne ba yow bu Modou Anta soo ko amee, wala Lamine wala Babacar, su ngeen ko amee, Yàlla taxawu leen, jàppale leen, ngeen am tamit seen société bu rëy di recruter nag. Incha Allah, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla mën na ko. Am nga yaqin ka ne Boy Niang ak Modou Lo mën nañu bëre 1er janvier? Parce que démb dem nañ Daaru Rahman, Tafa Kanji ne ñoom pare nañ, waa Gaston Production la ñuy déglu pour ñu confirmer le 1er janvier.
Waaw, comme dañoo am njiit muy CNG, au passage may nuyu Bira Sène, sama tonton bu baax boobu. Ñun bind nañu suñu lettre comme ni ma la ko waxee. Donc ma génn sax di wax naan telle date wala telle date wala telle date, xëy na maa dama leen di manquer respect. Léegi daal naa bàyyi daal ba ñu ne ma confirmer nañ la telle date, su boobaa naa génn ne telle date naa fa def lii wala naa fa def lii. Mais ñun moom pare nañ bu yàgg. Ñu bëri ñu ngi naan tekk gi, tekk gi, waaye tekk gi waralu ko dara lu dul suñu saison tëj na, dañuy xaar déwén. Déwén nag ñu ngi nii ci vacances, sept octobre saison bi ibbi. Man moom bëgg naa commencer sama saison incha Allah. Xam naa xëy na sax ma démarrer ci région yi. Xëy na ma démarrer ci région yi, démarrer ci région yi, mais fii Dakar moom xam naa ni le 1er janvier incha Allah laa fiy démarrer sama saison Dakar.
Am na solo. Ci tekkaaral boobu laa ñëw, parce que dañu gis ne même bi saison bi tëjee, yenn promoteurs yi ñi ngi xool li passé, ban jàngat lañ ci def, yenn managers yi di ko def, yenn mbër yi di ko def. Mais sa journée ba mu passé ba tey, pour ñun ñi nekk Gaston Production ñu am la interview, problème lay doon. Lan moo waral loolu noonu?
Waaw, pour wàññi coow li rek. Xam nga ku nekk da lay séentu fu ne. Pour yombalal leen seen liggéey rek, naa leen bàyyi ñu liggéey, naa leen bàyyi ñu liggéey. Ndax léeg-léeg am na ñu naan je dérange, waaye déranger wu ma kenn. Damay liggéey sama liggéey rek, xool sama kanam comme ni ma koy faral di waxee. Xëy na dérangement boobu ñu yaakaar moo tax ma ne leen naa leen may ñu liggéey seen liggéey. Suñu liggéeyee ba taxaw, su boobaa dinañ mën a liggéey ci jàmm, réussir seen bés ci jàmm. Parce que man xaw ma coow, xaw ma ay détails ak yooyu, man xaw ma ko. Donc bugguma tamit ku ma ci dugal. Soo ma ci naree dugal, ma bàyyi la foofu rek. Am na ñoo xamante ni suñ la tàllalee micro, question yi ñu lay laaj c'est pour jaxase. Dama nekkuma ci yooyu. Soo ma ko laajoon nii, duma la ci tontu, dama lay réeral. Donc moo tax Makan moom ci yar gi la xëy na ak ci professionnalisme am, parce que professionnalisme du question ñëw téye micro, wax lu la neex dem sa yoon, wala def lu la neex dem sa yoon, wala jéem a yàq dem sa. Non, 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 non. Professionnalisme mooy da ngay respecter ñi nga sekkal liggéey bi ba pare, respecter liggéey bi ci wàllu boppam, mbër yeeg, manager yeeg, CNG beeg, say moromu promoteur ak ñeneen ak ñeneen. Respect boobu su amee rek, nit ñi dañ lay jox cër. Am na yenn journalistes yoo xamante ni duñ ma sañ a laaj yenn yi ndax cër giñ ma jox. Donc loolu dama leen ciy remercier bu baax. Xëy na respect bi ma leen jox moo tax ñu delloo ma ko. Donc sant Yàlla, dañuy sant Yàlla bu baax ci loolu. Di jox rendez-vous nag gars yi, comme ni ma ko waxee rek, très bientôt ñu def lu liñ daan def rek, incha Allahu rabbi.
Benn question pour ñu tàggoo. Dañu gars yu bëri dañuy wax ci làmbu Gaston Production kane pour ñu def ko 10 combats, amateur dañ ciy insister. Lan mooy problème bi? Parce que dañuy gis ne combat yu bëri dafi am, ku ci mel ne am na combat yu bëri yu fi taxaw yoo xam ne ku mel ne Tapha Tine, Eumeu Sène, ay 10 combats lay doon. Am na yeneen combat, ay Modou Lo, Ama Baldé, 10 combats. Lan moo waral mënu leen a def 10 combats?
Mais ku nekk ak sa stratégie de liggéey rek. Ñoom xëy na 10 combats moo leen jig, mais man moom du ma dépasser 7 combats maximum. Sama journée yëpp 7 combats. Su ma defee 6 combats grand combat, 7 combats, foofu laa yem. Donc bugguma tamit ay combats yu guddee, bugguma tamit ay combats yu guddee. Et puis lépp loo xool dañ koy budgétiser. Comme daal ci 7 combats lañ ma xamee, te saa su ne mu neex, mu réussir, jàmm am ci, noonu lay continuer. Loo xamante ni da nga koy def mu lay jig daal, continuer ko, waaw.
Gars yi nag am na ñu lay jiiñ arène nationale de ci billet 5000. Dégg naa arène bi moom.
Combat bu nekk ak valeur am rek. Mënoo tëgg combat 100 millions jëm kaw di def ay billets 2000, mënul nekk.
Loolu moom mënul nekk. Donc dana am ay combat yoo xam ne moom dana am billet 2500 wala 3000, loolu dina am. Mais am na yenn combat bu ci mel ni yiy jot a passé, gars yi doon kaas. Mënul bañ a moins de 5000 moom mënul nekk, waaw. Mais di leen bëggee, di ziar ñëpp. Donc di leen gën a encourager nag ci seen liggéey encore une fois, parce que ay jàmbaar ngeen. Lu toll ni màggal Touba, fexe ngeen ba ñëw, fexe ngeen ba am ay vues, parce que daanaka presque yéen rek laa fi gis ngeen di dugal ay vidéo, ngeen di dugal ay lien, te teewul yéen a ngi màggal seen màggal. Donc vraiment ay guerrier ngeen, ay gaynde ngeen, nekk leen ci rek. Waaw, di ngeen am fayu seen peut-être PDG, mais tamit di ngeen am fayu Yàlla, ndax Yàlla liggéey rek la gëm. Waaw kay, merci beaucoup.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di leen jox di daje ba beneen yoon rek ci Gaston Production. Jërëjëf.
Mon père, c'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.